Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu dellu siwaat ak yéen ci beneen waxtaan. Sama benn mbokk daf ma woo téléphone di ma xamal ne ma mi ngi suivre suñu vidéo yi ci YouTube, di naqarlu nag yenn commentaire yi nga xam ni dafa xaw a xajam. Ma ni ko nag, soo bëggee noppal sa bopp, seetaanal say vidéo, boo ca gisee njëriñ nga jël, boo ca gisul njëriñ nga xam ni gisoo ko ca, te bàyyi commentaire yi, noppal sa bopp. Boo yaakaaree ne da ngay seetaan commentaire yi 100 yépp àndandoo lépp di aw yiw, kon xamuloo réew mi, xamuloo nu jamono di doxee. Ndax suñu Boroom tabaraka wa taala mi nga xam ni moo bind ay jaamam, amul loolu ci jaam ñi, unanimité, ñépp àndandoo rek di ko tàccu, di ko jaamu. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee fii, ñépp àndandoo wuñu jox ko bopp, nangul ko, gëm ko. Kenn nag mësu koo am ci yonent yi jiitu ak saxaaba yi ak ñépp ñi nga xam ne ñii ñoo mës a dund ci kaw suuf. Ku mës a am loolu amut. Rawatina nag ci réew mi nga xam ni dañoo xaw a gën a dellu ginnaaw ci wàllu xam-xam ak gëstu ak jéem a xam seen diine. Boole kook nag am sensibilité à fleur de peau, maanaam dañoo gaaw a gis seen bopp, gaaw a mer ci loo xam ne lii daanaka du ko jar. Boo xamee ne tudd nga lu laal maanaam seen wàllu politique wala seen wàllu social wala seen wàllu diine, am na ci ñoo xam ne ñii léeg-léeg sax duñ la déglu, duñu déglu vidéo bi ba mu jeex. Ñenn ñi buñ koy déglu daanaka seen xol lañ koy dégloo, duñ ko dégloo seen xel. Ñi ci des lañ ca bëgg a dégg lañ cay dégg. Bu ko defee nag da ngay daal di séddale ñaari catégorie. Benn bi dañu lay mën a tontu ñoom la nga xam ni moom ngay wax, la leen ca yitteel, dañuy dellu di la laajaat ay laaj, wala ña ca des defaat vidéo na yow, wala ñu def beneen son tontu la ca, indil la ay argument yoo mën a sukkandiku wala yu ñeneen mën a jël booleeg sa bos comparé. Am ñoo xam ni nag ñoom loolu du leen ca fekk, daanaka fa ñu ne riirandoo doo nga leen fay yóbbu. Su ko defee nag ñooña dañuy boole ñàkk xam nga ak yar bañ leen yar te mu échec, mooy tax ñuy dikk di taxaw di saaga ku leen mat baay, di saaga ku leen mat ndey, di saaga koo xam ni kii bu ñu janoo woon bët ñeent du ñu ñeme loola. Kon loolu amul importance, amul importance. Te it nag bu commentaire yi dee 1000, 900 yépp di la gërëm ak di la ñaanal, mais bu 100 ba bonee nga muñ. Li nga xam ni moo am solo mooy nit bu fekkee ne day dégloo xolam, du dégloo xelam, loo mën a xaar ci moom da ngaa xamul li xew, xamoo li xew. Man de dana baax sax ma leeral tuuti, ndax nit ñi nag léeg-léeg dañuy prêcher le faux pour connaître le vrai, maanaam dañ lay jéem a jañtal pour nga feeñal sa bopp. Man amatuma droit di def ay vidéo, ci biir vidéo yi nit ñi di ci xam man lan laa lu dul jullit. Nit ñi amuñ ci droit, parce que su boobaa dañuy daal di gaaw lool ci féetale la benn boor, te fekk yow ñépp nga taxawal, ndax l'islam ngay taxawal, réewum Sénégal ngay taxawal. Awma droit sur le plan politique nit ñi di xam lan mooy sama conviction. Awma droit sur le plan religieux nit ñi di xaw ginnaaw xam ginnaaw bi ma nekkee jullit ndax murit laa wala tiijaan wala leneen. Loola nit ñi waruñ ko xam, parce que damaa warul da war damaa war a tëdd njaaxaanaay. Ñu ñëw ci Sëriñ Touba. Kooku ku koy bañ, ci lan ngay sukkandiku pour bañ ko? Xanaa umpale ko. Alaaji Malik, ku koy bañ, ci lan ngay sukkandiku ba koy bañ ba di ko critiquer? Ñoom day duma ci sori. Ku xool Xaadimu Rasul, li mu liggéeyal Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, loola moo ko tax a jël tur woowu mu moom. Nga dikk nag bàyyi foofa nag lu mel na am daax yi mooy tagg yi, nga ñëw ci li mu dimbalee nit ñi ci wàllu diine. Soo demee ci Jësbul Qulub, kooku Muqaddimatul Lam daax, Yooyu waxuma ko, waaye Saadatul Muridin nga xam ne ca la Raaya ne, ca la Hamad Suleymaan ne, Hamad Suleymaan ne, ca la Xattaaba ne, ak yeneen mimiya ba, yooyu yëpp ca la ne. Nga bàyyi nag liggéey bi nga xam ni moom la liggéey ci lislaam. Nga ñëw xool xasida yi nga xam ni maanaam xam-xam la ciy jàngale. Sa wàllu farata, sa wàllu sunna, jawhar ngay tàmbalee ba ca gën a suufe. Tazawudu sixaar, tazawudu shubaan, Munawwiru sudur, Mulayyinu sudur, Nahju qadaal xaaji, Maxaaliqu niiraan, Mawaahibul qudus, ba ci masalik ak yeneen yoo xam ni lim ko fii mënuma ko. Yoo xam ni yii lam ca def mooy yow nan nga war a def sa digganteeg sa boroom, nan nga war a def sa digganteeg say moroom, nan nga war a def sa digganteeg sa bopp yow. Lan ñett yooyu faaw mu jàngal la ko ci. Nga wëlbatiku nag xool ni mu sacrifier dundam, li mu jànkoonteel ci ay jafe-jafe. Nabbahtukum maan ala kaddim badali qabla an ara ridan mu abadan. Jànkoonteeg jafe-jafe yu ne ngir lan? Drapeau l'islam di tab di naaw ca kaw. Nga ñëw ci Alaaji Malik rahmatullah alayhi, moom itam. Moom it ku xool doy na rek, doy na xilaas nam ca tagge Rasulullaay, benn bunt par benn bunt, benn bunt, laata muy ñëw àddina, ba ni mu ñëwee àddina, ba ni mu génnee àddina, sacrifié, consacré daanaka dundam yépp ci di tagg yonent bi. Nga ñëw nag ci wàllu jikko ba tey. Rahmatullah alayhi, maam Abdou moo ñu nettali woon bi nga xamee ne góor gi jëm na mag, nekk ci daara ji di jàngale, mag ñi dajale ne ko, daje ne ko: "Ñun de dañoo bëggoon wutal la fauteuil nga ciy toog ndax mu gën a nooy, ndax nag toogaay boobu day tax nga gën a mën a yàgg ci daara ji di ñu jëriñ." Mu gàntu benn yoon, gàntu ñaar, ñetteelu yoon ba ñu wax ko ko, mu ne leen: "Lii ngeen ma bëgg a toogloo de, damaa bëggoon su ma koy nangoot ñu sartonte." Mu ne ko: "Luy sart?" Mu ne: "Sart bi mooy ëllëg bu ñu demee ci kanamu suñu borom, ngeen mën ma faa seede ne man dey sàkkuwuma ci woon tiim leen, toog ci kaw, ngeen toog ci suuf." Loolu yaakaar naa ne ku ko jàng ci leçon doy na. Ñaar ñooñu su fekkoon ne tey jii dañuy jël misaal ci baax, ci yiw, ci njekk, ñooñu ku leen tudd yonent bi nga tudd, te yonent bi ku ko tudd Yàlla nga tudd. Kan moo mën a weddi nag ne seen ginnaaw ay gaarit am na fi, ay yàqu-yàqu am na fi? Te du ci seen ginnaaw de, ca ginnaaw yonent bi la tàmbali woon. Lu fi waay sumb muy lu rëy rek ginnaaw lislaam, reyuñu Omar ibn Xataab, rey Ousmane ibn Affan, rey Alioune, reyante kañ a gën a garaaw leneen yu bare xew, yu bare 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 xew. Kon loolu mook liggéeyu lislaam ñoo mës a ànd, ñii di defar, ñii di yàq. Waaye du tax nag mag ñooñu ñii di yàq seenub yàq, ñu leen koy jël di leen ko askanale. Ñun bu ñuy wax ci ñi nga xam ni ñooy ñëw di yàq liggéey boobu, ñun ñooñu la ñuy tudd. Ñi nga xam ni ñoo ñëw jikko yooyu mag ñooñu jikkoo woon, ñu bëgg a dikk dindi jikko yooyu, ñun ñooñu la ñuy tudd. Waaye ñun ñooñu la ñu àndal. Te bi fekkoon ne tey jii nag, masalan, da nga ne yow kat doo murit, doo tiijaan, doo keneen ci wàllu wi nga xam ne mooy dox ci réew mi, waaye am nga ñu ca bokk, ku mel na man mii, samay mbokk ak samay xarit ak samay am di jàmm ak samay dëkkandoo, kenn ku ci ne am na foo bokk foofa. Te ñooñu ma am ñëpp bugguma cee ñàkk kenn. Kon xanaa dofuma ba di xas kenn ci ñooñu, kooka dégg ko, wëlbatiku ma ñàkk ko man. Te man kooku ma am mënuma, bugguma koo ñàkk. Buggumaa ñàkkub murit, buggumaa ñàkkub tijaan, buggumaa ñàkkub Cenaba Cenaba, buggumaa ñàkk kenn ci réew mi. Parce que ñooñooy samay mbokk, di samay dëkkandoo, di samay jegeñaale. Sama wàlli maam ay tijaan a nga ca, ay xaadira nga ca, ay murita nga ca. Kon man mënumaa xajamal loolu, mënumaa wax lu ñaaw, waxu xalaat ko sax duma ko def ci Xaadimu Rasul wala ci Aaj Malik. Kon ñii di wax seenu xër la ñuy demee. Man wóor na ma ne doomi Alaaji Malik ak sëtu Alaaji Malik ak taalibeb Alaaji Malik ak murit bu saadixe, ñooñe duñu ma wax mukk kàddu gu jaaduwul. Lislaam bi duma ci tudd ku tuddul lislaam, duma ci wax ku waxul tomb sharia, duma ci wax lu bokkul ci suñu social. Ku mu neex langalal sa maam wax lu la neex, loolu concerné wu ma. Waaye nag Lu concerné l'islam danaa ci wax. Lu ma ca góobe gar ko. Xam nga, soo nekkee ci toolu lislaam di bay rek, bay nga xam ni bay pour jëriñu la, di ca daj lu metti, sa xel wër naa dem ci ñi nga xam ni tool boobu ñoo ko gajjoon ñoom, seen bakkan, seen alal, seen njaboot des ca. Wa sahbihil xurri, ma nga ca raaya, man aqranahum sabaqu is baaduhum haajaru wal baadu ansaaru. Moom la Sëñ Tuubaa wax. Lahum ladallahi tanwilun shafa ilalan is zayalal kulla adnaasun wa akdaaru bi nusxi lil xalqi wal imaani qad jubilu turran wa xafdi allazi alathu kuffaaru wa safxu wal xilmu daaban lil jamii kama kaanu yadimuuna taqwan xaysuma daaru. Laa siyama al xulafa sidiqu ma umarin usmaanuhum wa aliyun nicma labraaru. Kon saxaaba yooyu seen bakkan dem, seen deret tuuru, seen alal sànku, seen njaboot tasaaroo ngir lislaam. Man may bay ci tool bi, ñu may xas wala ñu saaga ma, ma koy déglu, wër maa naqari. Kon man sama bopp normalul. Li ma yitteel daal mooy wóor na ma ni Xaadimu Rasuul ak Haj Malik ak seen nawle yi ñu nawloon teel jamono ak ña leen jiitu daan bay ci lislaam, wóor na ma ne seen xol sedd na ci man. Loolu moo ma yitteel. Li ma leer mooy seen xol sedd na ci man. Li ma wóor mooy siggal naa leen. Li ci des duma ci taxaw. Man dëkk bii ma ñëw, bi ma fi agsee, Yàlla boole na ma koo xam ni kii liggéey na ci lislaam lu ñépp teg seen bët, muy Sëriñ Saam. Sama taaw moo ko teg ci óomam, tudd ko, ma may ko tur wa. Loolu moom defe naa ne doy na màndarga, ndax kuy ànd da ngay ànd ak ñu baax. La Sëñ Tubaa doon wax ca xoqa: wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun ma al wafaayi bi sidqin fil uxuwaati. Kon ñii saaga, du ma wax ne baal naa leen, déedéet, ndax saaga dafa ñaaw. Waaye nag les chiens aboient, la caravane passe. Képp ku ci wax lu ñaaw, waxuloo ma ko, Yàlla nga ko wax. Yàlla nag moo koy fay, moo koy àtte. Du ma wax ne baal naa la, parce que Yàlla moo tere tooñ, tere wax ju ñaaw, tere leneen lu ni mel. Koo xam ni kii nag danga cee topp sa bakkan ba di ko def, bàyyi naa la ak Yàlla. Mooy àtte ay jaamam. Yàlla na nu boole àtte. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.